دائما عما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julliti, mbokki taalibe yi. Si ngeen déggee li xam ne xew-xew amati na si ndigal suñuy baay Souleymane Cissé sa baat Ndar, si ndigal suñu baay Ousmane Fatou fële sa Amérique, ñu leen di yëgal suñu siyaare Maam Moussa Mbaye bi ne def fële sa Baati Jaaxa. Ren na jàpp neen ko on the 19 January, on the 19 January sa Baati Jaaxa. Ñu ngi si woo njaboot bay Alhaji Mamour Cissé, di si woo njaboot bay Ablaye Kumba sa Baati Jaaxa, di si woo njaboot bay Keba Kumba Baati Yongo, di si woo njaboot bay Omar Kumba Baati Yongo, di si woo njaboot bay Ibu Ñuqi Manduwaar, di si woo njaboot bay Madi Ñuqi fële sa Ndakaaru, di si woo njaboot bay Ousmane Fatou fële sa Amérique, di si woo njaboot suñu bàjjan Yaasi Ñuqi fële sa Manduwaar, di si woo njaboot suñu bàjjan Yaama fële sa Baati Ndar. Ñi ngi si woo, di si woo njabootu suñu bàjjan Ramata fële si Medina Manda, di si woo njabootu bàjjan Roqe fële sa kër Gànda, di si woo njabootu suñu bàjjan Maam Jaara, di si woo képp ko xam ne yaa asadu an la ilaha illallah wa asadu an la Muhammad rasulullah. Ñi ngi lay woo suñu siyaare Maam Moussa Mbaye bi ne def fële sa Baati Jaaxa, di si woo Serigne Madi Cissé bu Serigne Souleymane Cissé, di si woo Serigne Malick Cissé bu Serigne Babou Cissé, di si woo Serigne Modou Hawa bu xalifa Serigne Bay Serigne Cissé Baati Jaaxa, di si woo suñu xalifa Mouhamadul Kabir, di ko ñaanal Yàlla yàgg mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di si wax képp ko xam asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah. Ñi ngi lay woo suñu siyaare Maam boobu na fële sa Baati Jaaxa. Di ko yëgal Sirif Sari Jukk fële sa Serekunda, di ko yëgal Top fële na le sa ba Mawfana, di ko yëgal Moussa Mbaye sa Birikama. Képp koo xam ne yaa asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo si bis bi nga xam ne mooy bisu suñu Maam Moussa Mbaye fële. Di si woo waa Baati Ndar, imam ba alkaali ba, waa Baati Jàmm Gëñ, imam ba alkaali ba, waa Baati Xëy, imam ba alkaali ba, waa Baati Yong, imam ba alkaali, waa Kën Mbëtti, imam ba alkaali ba, waa Sanji Màkk, imam ba alkaali ba, waa Njaaw Jaax, imam ba alkaali ba, waa Jaaxa, imam ba alkaali ba, waa Njaaw, imam ba alkaali, waa Gu Jaxanka, imam ba alkaali ba, waa Gu Jaxanka, imam ba alkaali ba, waa Pancang, imam ba alkaali ba, waa Kër Gànde, imam ba alkaali ba. Képp koo xam ne yaa asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, dañu fàtte waa société Baati Ndar bi nga xam ne ñoo ànd di liggéey société bi fii nga xam ne si biir Gambie, nekk liggéey bu rafet fii si biir Gambie. Ñi ngi leen woo suñu siyaare maam boobu noonu sa Baati Jaaxa. Képp koo xam ne yaa asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, lu ko dagg si président ba ba si suuf si, dañuy fàtte suñu bay Ousseynou Cissé fële sa kër Serigne. Képp koo xam ne yaa si biir kër gi rek, ñi ngi leen woo suñu siyaare maam bi ni amal Moussa Mbaye fële sa Baati Jaaxa. Nag siyaare bi nag nii la moo tëddee: suba sa dina jàng li nga xam ne mooy alquranu karim, ñaanal suñu maam Moussa Mbaye Yàlla oy fa suuf si kawam, ak bépp suñu baay boo xam ne fekk na ko fa, ak bépp suñu bàjjan boo xam ne fekk na ko, ak bépp julli boo xam ne fekk na ko fa. Di leen ñaanal Yàlla oy fa suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel. Siyaare bi nag nii la moo tëddee. Di leen wax ne Adji Yama Cissé moo fi andiwoon yëgle yi fii si biir Baati TV, Mor Soxna moo leen ko jottali. Wasalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Dem na, jërë ngeen jëf.
Suñu góor gi ne ala nabi wa